94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu sell mi, Ousmane Sonko wax na dëgg. Gars yi dañoo bëgg lu yomb, gars yi dañuy naxe, voilà, dañuy ñëw wéeru ci yow, voilà, ban jàpp ni yow lañ àndal, ñu am liñ bëgg dem seen yoon. Loolu da koo dal dalaat ko. Moo tax woor yooyu noonu moom doxu ci. Voilà, lu baax rek moom dafa bëgg Sénégal gépp jag, mais gaa yëpp bokku na yem. Moo tax ku fi dof doflu ba wan ko ginnaaw, da nga xam ne Ousmane Sonko rek la gaa yi di topp. Billaay, ku fi dof doflu ba jàpp ne mbir mi moom saye ci ngeen xam ne booy yi moom Ousmane Sonko képp kese la ñu gëm. Lu leer nag laa leen di wax ne loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Ousmane Sonko du n'importe de, kii dafa bëgg Sénégal xam fi mu jëm. Voilà, ku ci mën a ànd ak moom ànd ceeg moom, ku ci mënta ànd ak moom nga dem. Voilà, boo demee ca ngay xam ni Ousmane Sonko du sa morom. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di na ngeen fukkis, na ngeen jéem a xool bu baax a baax a baax. Sama gars yi, xeex bi des na de. Voilà, dafa am ñoo xam fi mu toll ñu ngi fi nekk di lapp-lappi. Dégg naa ñu ngi dajaloo bëgg a doon benn. Xam nga bu ne APR ak PDS ña ngay booloo, loolu rek day wane ne maanaam ñii pareegun ci réew mi, te jàpp nañ ne ñoom pareegun ci réew mi. Léegi nag pour ñu xam ne ñoom pare nañ ci réew mi, ci ñun ñii la 54% lañ leen fale. Nañu fexe ba Assemblée nationale be Ousmane Sonko ki gars yi ëpp fa, parce que loolu mooy dimbali Sénégal, loolu mooy tax système bi nag jeex tàkk, kenn dootul wax lu dul ñëw nekk ci ginnaaw ñoom Ousmane Sonko rancé wu. Waaw, par la force. Loolu képp élection yi rek mooy mën a tax ñu xam ne ñoom jeex na, c'est fini les anciens régime là. Voilà, ñi nga xam ne costume leen gëm, karawaatu, jël sunu xaalis dem jënd ji ay immeuble Dubaï, fu leen neex ci àdduna bi, Sénégal gent. Ñooñu tey mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw nee na nooy dañoo bëgg a doon benn. Voilà, te fii la ñu xaw a rey. Voilà, lu ne ñu def ñu ko, lu ne ñu teg nu ko, ba tey jii gis nga ko, ñoom ñëpp ci yam. Xam na ne système bi dafa neex. Système bi moom mooy del lekk sa xaalis, del voyage, dem dëkk ak dëkk, boo mënee jënd foofu ay appartement jënd ko ci réew yi nga xam ne dañoo defar seen réew, ñoom ñu bàyyi seen réew mu gent. La ancien système loolu lañ bëgg, moo tax bëggunoo bàyyi ba tey, ndax xam nañ bu ñu amee majorité fële na la ci Assemblée nationale, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li ñu bëgg du mën a nekk. Te dëgg la, du mën a ne de. Moo tax booy ba ngeen xëppi seeni bët bu baax a baax te xool te xam ne élection yi mooy élection yi nga xam ne moo gën a metti. Voilà, kan fexe leen a jéem a dajaloo doon benn, bokk ndey bokk bàyyi, di xàccandoo di dóorandoo, ñu jox ñi majorité boo xam ne ni fële kenn dootu ko werante ci Assemblée nationale. Bu ko defee nag ancien système bi dem mën a toogi nag, xam ne nag jeexal nañ takk, Sénégalais yi pare nañ ci ñoom, yëlbu nañ leen. Lii rek moom laa xamoon ni moom laa ci am lu may wax.